Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, fii ak i fan rek màggal gi agsi ak jàmm. Bu ko defee ay junni junni nit dajaloo fi ci dëkk bi. Waa dëkk bi nag tàmbali nanoo waajal ngir teeru gani màggal yi ci xew-xew bi nga xam ne xew-xew mbégte la. Waaye nu bëgg a bàyyiloo xel nag wàll gu am solo gu aju ci waajal gi, te xëy na mu am ñoo xam ne duñ ko bàyyi xel. Wàll gu waajal gi aju ci defaraat lu ajoo defaraat ci dëkkuwaayeeg la ci aju, ak di waajal li gan ñi di aajowoo ak sax ñi fi dëkk ci fani màggal gi, ci wàllu lu ñuy naan ak lu ñuy lekk ak yu mel noonu. Wàllu googu moom ci waajtaay wi ñépp a koy jox yitte, ñu bari sax dañ ci rawante. Te it wàll gu mat a jot, wàll gu mat a jox yitte la, ndax ci ngan gi la bokk. Ganale gi ñu war a ganale gan ñi ak bernde gi ñu war a berndele gan ñi, loolu ci la bokk. Te ganale ak bernde day àq joo xam ne gan gu ne da koo am, dañ ko ko ameel. Waaye nag am na geneen wàll goo xam ne it soloom yeesut solo sii, te mooy li jëm nag ci wàllu doxaliin, doxaliinu ñu dëkk ci dëkk bi ak seen doxiin. Ñu dëkk ci dëkk bi seen doxiin ak seen doxaliin, seen diggante gan ñi ak seen diggante ku man di doon, wàll googu itam war naa bokk ci li ñuy ganalee gan ñi, di ko berndeele gan ñi. Ndax sëñ bu mag bi kat radiallahu anhu, bi muy wax ci wàllu teral gan, bi muy wax wàllu lañ fay jëfandikoo yu mel noonu, boole waal na ci itam jëflante bi. Jëflante bi nit ki di jëflante ganam itam bokk na ci lim koy berndeele, bokk na ci lim koy terale. War na ko wan xar kanam bu ubbiku bu yaatu, ba du yëg lenn luy nuru ak xat moom gan gi ba ba muy ñibbi. Loolu ñu dégg ci rek ne bépp jëflante kon bu rafet rek war naa fexe ba muy dox seen diggante, waaye war naa fexe ba gan gi itam du gis ci moom lenn lu ñuy xebet. Loolu bokk na ci ganale gu rafet. Li gën a tax nag noonu ñu dëkk ci dëkk bi nu war a gën a bàyyi xel sunu jëflante ci jamonoy màggal gi. Jamono yëpp lañ ko war a bàyyi xel, ñëpp ko war a bàyyi xel, sax ku fi dëkk ku fi dëkkut. Jullit bu ne rek war naa fexe ba ab jëflanteem ak ñëpp doon jëflante bu rafet. Waaye nag ku dëkk ci dëkk bi da caa war a rawati, da caa war a rawati nag jamonoy màggal gi nga xam ne ay gan yu dul jeex dañuy jóge fu ne ci àddina duñu fekk si. Li waral loolu wala li ko gën a waral moo di ne ñi dëkk ci dëkk bi dañoo mel ne ab seetu lañ buy wone dëkk bi. Mooy ku gis ku dëkk ci dëkk bi rek war na caa mën a xame dëkk bi kon lan moo fi nekk wala nan la mel. Te ñu bari ci nit ñi itam dañuy jàpp ne ñi dëkk ci dëkk bi moom dañuy doxe doxin wu dëppoo ak wi borom dëkk bi bëgg. Ñu bari loolu lañuy jàpp. Ba buñ fi ñëw sax buñ doon doxee weneen doxin nit danañ waajal seen bopp ne kon nañ jéem a doxe doxin wu dëppoo ak dëkk bi biñ jëm, jàpp ne ñañ fay fekk itam noona la ñuy mel. Ñu bari it dañuy jàppe waa dëkk bi royukaay, ndax liñ fi dëkk, ki sañc dëkk bi te sos yoon wi, te sañcoon dëkk bi ngir jëmbat fi yoon wi, loolu mooy tax ba nit ñi sañ a séentu ne ñi fi dëkk kon war nañoo doon royukaay ci yoon woowu. Loolu nag waruñoo tas yaakaar jooju, ndax yaakaar la ju nit ñi am ci waa dëkk bi, kon war na noo góorgóorlu ba duñu tas yaakaar jooju. Li ñuy fexe ba duñ ko tas nag mooy la ñuy séentu bu ñëwee ñu fekk ko fi nun wala sax lu ko raw ci lu gën. War na noo moytu itam doon ñuy doon sabab Ci yàq derub dëkk bi, ndax nit bu séentoo dara ba ñëw gis safaan ba, mën na faa jóge jàpp ne ah, dëkk bi kenn ndeke ndeke nàngam, te fekk xëy na ñim nekkal ñoo ko wonut lu rafet loo xam ne dana tax mu yaakaaram bi amoon ci dëkk bi ak waa dëkk bi mu dëgër. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu dimbalenu ba nu mën a ganale gan ñi, berndeel leen ci wàll yépp, wàll yépp, wàll yi feeñ ak wàll yi dul feeñ. Noo ngi koy ñaan tam mu def nu yayoo dëkk Tuuba, yayoo ko mooy rek jéem fee nekke ni boroom bëgg yoon ku ko fi nekke. Noo ngi koy ñaan itam mu def nu ñooñ ki sos dëkk bi, xoolam dana sedd ci ñoom, te xoolam ki muy sedd ci moom mooy koo xam ne rek muy góorgóorlu ci jéem a nekk ci li taxoon mu sos dëkk bi. Moom li taxoon mu sos ko moo ko waxal boppam, mooy rek dundal sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy rek dundal lislaam. Ñi fi nekk di dundu lislaam, di tënku ci lislaam. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal nu loolu, di ko ñaan mu defal ñu àddina ak alaaxira, musal nu ci sawara, sàmm na sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu cig njub, mottali sunuy mébét, meenu fanu gudd ak wér ak mujj rafet.